أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Ginnaaw bi nu sante Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, julliwaat ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom. Mbokk yi, yéen ñi ñuy topp ci télé bu mag bi nga xam ne mooy Maf TV 1, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara te di leen balwaq te di leen balaq, di leen balwaq nag ci koor gi nga xamante ni ka ci leen jóge, di ñaan ci màggu buur gi subhaanahu wa taala, lépp loo xam ni jaamu nañ ko Yàlla, Yàlla na ko buur bi subhaanahu wa taala fulal ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lépp loo xam ni amee nañ ko ci ay bakkaar, Yàlla na ko buur bi subhaanahu wa taala jéggal ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu bu baax nag sunu yaay, sunu xarit, sunu soppe, nga xamante ni sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, muy soxna Faatu Aydara Sërif. Ñu ngi koy beral nuyoo bu baax, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam. Waaye noonu la ni ziyaara soppe yi nga xam ni danañuy topp di nu safoo, ñu ngi leen di ñuy ñoom ñëpp. Te nag mbokk yi, ñëw nañ ànd ak yéen bëgg a waxtaane thème boo xam ni lu am solo la, waaye dafa mel ni dafay bëgg a tumranke ci jamono ji nga xamante ni que ci la nekk. Loolu mooy lan? Mooy li tax buur bi subhaanahu wa taala ni xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën ci xeet yi. Mbokk yi, loolu mooy lan? Mooy li nga xamante ni que buur bi subhaanahu wa taala nee na xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu nu ko defee, ñoom ñooy xeet wi nga xam ni ñoo gën ci xeet yi. Mbokk yi, muy lan? Muy digle lu baax, di tere lu bon. Waaye ñu toll ci jamono boo xam ni dafa mel ni dafay bëgg a tumranke digle lu baax ak tere lu bon. Ngir lan? Ki nga xam ni dafay taxaw di digle lu baax, moo nga naa man day su ma waxee li ma war a wax, dina am ñoo xam ni dinañ taxaw ci pénc mi di ma wax ay kàddu yoo xam ni du kàddu yu jaar yoon. Waaye tamit di nga gis koo xam ni dafay taxaw ni bu dee dafay tere lu bon, dana am ñoo xamante ni que dañuy taxaw ci pénc mi di ko wax ay kàddu yoo xam ni ay kàddu yu jaarul yoon la. Kon nag dafay mel ni kon jamono dafay bëgg a tumranke ci koo xam ni dafay digle lu baax, di tere lu bon. Moo tax buur bi subhaanahu wa taala mu ngi ñuy wax ci suratu Ali Imran ci aaya 110, mu wax fa moom buur bi subhaanahu wa taala ni: wal takun minkum ummatan yad'uuna ila alxayri wa ya'muruuna bilma'rufi wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul mufliquun. Mbokk yi, buur bi subhaanahu wa taala nee na na ngeen nekk xeet woo xam ni da ngeen di woote di jëmale ci aw yiw, di woote di jëmale ci ba lu baax. Waaye tamit na ngeen nekk nit ñoo xam ni da ngeen di wax nit ñi ñuy maytu loo xamante ni que lu bon la. Moo tax buur bi subhaanahu wa taala nee na loolu ñooñu nga xamante ni que ñoo koy def mooy ñi nga xam ni ëllëg yowmal qiyaam dañuy texe. Kon li tax buur bi subhaanahu wa taala ni ñun xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooy xeet wi nga xam ne ñoo gën ci xeet wi, mooy li ni dégle lu baax, di tere lu bon. Moo tax ba tey buur bi subhaanahu wa taala nee na: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Yàlla buur bi subhaanahu wa taala nee na yéen xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéenay xeet wi nga xam ni yéen a gën ci xeet yi, ndax da ngeen di digle lu baax, di tere loo xamante ni ka lu bon la. Kon ñu xam ni kon sunu demee ba bàyyi digle lu baax ak tere lu bon, dañuy yam ak xeet yépp yi nga xamante ni que ñoo fi weesu woon. Te buur bi subhaanahu wa taala nee na na ngeen digle lu baax, waaye na ngeen di tere lu bon.
Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni: "Man ra'a minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa salika adaful iman." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ci yéen su gisee loo xam ni lu bon la, na ko dindi ci aw loxoom. Bu dee alal la koy dindi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na na nit ki joxe alal pour lu bon loolu daldi deñ. Waaye su fekkee ni alal mënu koo dindi, waaye aw làmmiñ moo koy dindi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kon na nga wax ngir kay def lu bon bàyyi la muy def. Waaye su fekkee ni nag sa loxo mënoo ko caa dindi, waaye mënoo koo dindi ci li nga xamante ni que mooy saw làmmiñ, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nanga ko mettilu ci sa ab xol. Kon mu mel ni kon ndekete ab jullit warul di gis loo xam ni dafa yàq société bi, mu bank ay loxoom di toog di seetaan. Waaye lépp lu mu man pour loola deñ, war na caa taxaw moom jullit bi, su fekkee dégg na jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye bu fekkee dégg na jàngaley buur bi subhaanahu wa taala. Ba loolu tax na buur bi subhaanahu wa taala wax na ci Alquran ni am na ay jullit yoo xam ni dañoo faible, am na ay jullit yoo xam ni sunu amul ay nit ñu toog ci seen wet di leen digal lu baax, di leen tere lu bon, bés bu nekk ci lu bon rekk la ni nekk, waaye du nu def lu baax. Moo tax mu ni: "Wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baadin ya'muruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar." Nee na ñenn ci jullit ñi am na ñoo xam ni ñoo war a taxaw ci seen wet di leen digal lu baax, waaye di leen tere lu bon. Mu mel ni dafay am koo xam ni su amul ku koy digal lu baax, dafay dem ba société bi da koy ñàkk. Lu tax? Mooy du xam lu mu war a def. Moo tax day nekk ci loo xam ni neexul buur bi subhaanahu wa taala. Te bu amul ku nekk ci wetam pour di ko fàttali boppam, waaye di ko fàttali buur bi subhaanahu wa taala, waaye di ko fàttali jàngalinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mën naa sànk ak dundam. Moo tax nit ñi dañoo war a digle lu baax, di tere lu bon. Ñu gis ni kon am na foo xamante ni que bu fa nit tolloo, faaw am ñoo xam ni dañ koy jige, di ko digal lu baax, waaye di ko tere lu bon. Bu loolu amul nag, dina am ñoo xam ni société bi dina leen ñàkk, ndax dina nekk ci loo xamante ni que lu neexul buur bi subhaanahu wa taala la, waaye nekk ci loo xam ni lu neexul yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Moo tax kon digle lu baax ak tere lu bon munta ñàkk ci diiney lislaam, waaye munul ñàkk ci société bi nga xamante ni que ci la ni dund nii. Waaye nag bu nu ko deful, am na ñoo xam ni dañ leen di tudde ay munafiquun, ñoo xam ni ay naafiq la ni doon. Waaye la di nekk seenu liggéey ci société bi mooy dugg ci société bi di digle loo xamante ni que lu bon la, ba pare di tere lu baax. Nga xam ne ñoom contraire bi dañuy indi kon di digal nit ñi bés bu nekk loo xam ni buur bi subhaanahu wa taala gërëmu ko, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëmu ko. Lu waral loolu mooy ña nga xam ni ñoo war a wax, war a digle lu bon, danoo dem ba léegi ragal xasu nit ñi ak ragal kàddu yi doomu aadama yi tax na ñi metuñoo génn di wax loo xam ni moom la buur bi subhaanahu wa taala digle ak li nga xam ni moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Te nee naa la benn royukaay la nu am, muy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moomu nga xam ni ba mu jugee di digle lu baax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di tere lu bon, terewul am na ñoo xam ni ñoo nga naan kii daal ab dof la, waaye kii daal àdduna da koo raw, waaye kii daal dafa bëgg indiwaat loo xamante ni que lu bees la. Kon mbokk yi, kon comme que yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo doon dund lu mel noonu ci woote diine lislaam, waaye moo doon dund lu mel noonu ci digle lu baax ak tere lu bon, waxantuma keneen koo xamante ni dafa bokk ci xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow mi nga xamante ni que da ngay wax rek, da ngay Jëfandikoo aaya bi buur bi subhaanahu wa taala di wax naan: waxal dëgg ji nga xam ni moo bàyyi ko fa buur bi subhaanahu wa taala. Kum neex na gëm, waaye kum naqari tamit na weddi. Waaye yow li la war daal mooy bés bu nekk ngay digle lu baax, di tere loo xamante ni que lu bon la. Ndax am na ñoo xam ne nee naa la faaw ñu leen di jige, di waxtaan ak ñoom, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon, comme ni nu ko buur bi subhaanahu wa taala jàngale: wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad yamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar. Kon am na ñoo xam ni faaw ñu leen di jige, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon. Bu nu ko deful daal, mën na noo dem ba génn ci li nga xam ni moom. Kon mbokk yi, thème baa ngi noonu, mu nekk thème boo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Thème bi nag jeexul, incha allahu rabbi. Xam naa sunu jataay yi nga xamante ne que mu ngi suñ kanam, dinañ ko àggale ak yéen, ndax li nu mayen ci waxtu wi dafa mel ni dafa jeex. Kon mbokk yi, Yàlla na nu buur bi subhaanahu wa taala defal dégg ak topp ci barke Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te jéggal ñu suñu bakkaar. Ku am aajo, Yàlla na ko Yàlla buur bi subhaanahu wa taala faj. Ku am taq, ku am naqar, Yàlla na ko buur bi subhaanahu wa taala teggil ci barke Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.